Aleykum wa rahmatullah, yéen waa Karbala TV. Nga garabu kii waa ngi ni, garabu ngóora gi moo ngi nii, ci mooñ bi lañ nekk nii. Buñ ko ñoo mooñee dana am sunguf, dana am nàkk. Sunguf bi nag moom ni mu mel rek lay mel, nga weer ba mu wow rek nga xam ne du yàqu. Bu dee nàkk bi nag moom lem lañ koy siime, xam ne dañuy jël lem ji daal di koy siim. Waaw, ñu dikk ak yéen. Kon ñoo ñu jéem a wàññi li nga xamante ni moom ci sunguf lay doon. Waaw, bu defee ñu ñëw yéen ci nàkka ji. Ana lem ji, lem jaa ngi nii. Waaw, moom ñoo ko ni mu mel. Lem gi nag moom lem piir lay doon moom. Lem gi lem piir lay doon. Waaw, bismillah. Gis nga ko, moom waxuma la néew kàttan, waaye li muy faj daa bari. Day faj néew kàttan, hémorroïde bi ci biir da koy faj, ballonnement da koy faj, même seeret baax na ci lool, ba ci maanaam nekk soxna ñàkk yëg ba neex sax da koy saafara. Bari na daal ay njariñ. Baax na, comme que amuñ ko ñu teel téléphone bi, naa ñu taxaw fii rek vidéo bi. Waaw, ngeen woote ci 77 688 59 50. Waaw, ku ci soxla rek boo def commande, même ba ci ku bëgg di jaayaat sax mooy nañ cee defaral yónnee la ko. Waaw, moom lépp naturel la. Yàlla na Yàlla saafara tawat yëpp te faj aajo barke Alxuraan karim.